Ju baax jay ilimaani Njurbel, Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci ànd beeg noonu. 9 waxtu jot na ci bëtu gànnaaru Saloum. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu jagleel màggalu Touba Kodialé édition 2024. Salaamaaleykum.
Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel.
Li gën a fës ci xibaar yi, dikkub ministre Cheikh Tidiane Dièye ci dëkk bu sell bii di Touba ak gise ga mu giseek xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Bokk na ci it meeting bu yaatu bi tête de liste coalition Pastef amal fee ca Mbacké Bawal. Ba tey mbaleem set setal ba ñu war a amal fee ca Touba Kodialé Bousso, waajalee ko màggal gi. Niki noonu itam ci waajtaayu màggalu Kodialé amal nañ ay plateau spécial ci Serigne Mbacké Kanni Bousso. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaar yi, nes tuut ñu dëkk ak yéen ci yaatal gi.
Kam ju baax jay ilimaani Njurbel, Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel.
Ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ñu dénk wàllum ndox mi ak lépp li ci jëm agsi na fii ci Touba, giseek Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ngir yeggee ko procès yi nga xamante si nii am nañ yéene def ko ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu ànd teewlu ko.
Ndax alxames bii ñu génn ca Dakar la ñu signé accord yi njëkk ak société yi nga xam ne ñooy jëlee ji ndox mi foofa ca Lac de Guiers indi ko. Dafa am boo xam ne mooy branche li ñu tuddee branche principale bi. Liggéey yu mag la nag, ay autoroute lañ ko tuddee, autoroute um ndox. Maanaam tuyau yi ñu ciy def, bu ci nit taxawee dana ci mën a taxaw, ndax dana def 3 mètres jëm 4 mètres ci diamètre bi, ndax yaatuwaay. Mooy jëlee ndox mi foofu yóbbu ko ba Dakar, Thiès ak Mbour ak foofu yëpp am ko. Waaye dañ ko tëggee noo xam ni bu ñëwee ba fii ci booru Pekes, ci la ñu koy defaat beneen yoon boo xam ne moom la ñu ciy branché, mu ñëw fii ci Touba. Boobu dina toll ci 60 kilomètre ak 5. Moom mooy ñëw fii ba yegg si Touba. Bu yegsee ba ci buntu Touba, incha Allah, fii la ñuy def usines yi nga xam ne ñooy defaraat ndox mi, togg ko, segg ko, defar ko ba muy ndox mu ñu mën a jëfandikoo, maanaam usine de traitement ndox. Su ko defee Touba fi mu nekk, réseau bi fi ndox mi di jaar mooy bokk na ci li gën a indi jafe-jafe ci dëkk bi, ndax réseau bi dafa bëgg bëri ay dagg-daggee yoo xam ni moo tax ndox mi di siit ba forage yi fi nekk ko néew sax, loo ci pompe rek dafay dem. Foofu nag la ñuy tàmbalee. Fi mu ne bu ñu paree yii ñuy def, te dañu wax entreprise yi koy liggéey, fii ak 6 weer jëm 8 weer, lépp luñ ciy def ci gëstu ak étude dana jeex. Moo tax ñu ngi koy natt fii ak mois de juin bi ñu jëm 2025 mu jeex. Waaye bu ñuy tàmbali di jóge ca Lac de Guiers fii ci Touba, liggéeyam dafay tàmbali bu soobee Yàlla. Dañ koy tàmbalee nag ci réseau bi. Réseau bi la ñu bëgg a soppi ba mu jeex tàkk, ñu def ko réseau bu bees tàq, bu moderne nag, boo xam ne bii lépp daal dafay bees, méngoog jamono. Waaw, gis nga fi mu ne sëñ bi la ñuy def Dakar ak ci dëkk yu mag yi, ci tuyau ni mu dayoo bi, technique bi ak lépp, moom la ñu bëgg mu am fii bu soobee Yàlla. Te moom la ñuy njëkk a tàmbali teg ci usine bi defar ndox mi. Kon balaa tuyau bi di yegg si fii sax, day fekk Touba moom lépp daanaka pare nañ ko. Bu ñëwee dañuy branché rek, mën a defar ndox mi, dugal ko ci dëkk bi. Loolu nag alxames bi passé la ñu sant Yàlla ba signé nañu li nga xam ne njëkk nañu ak entreprise bi defar étude bi, tàmbali liggéey boobule. Su ko defee bu ñu defaree Touba loolu ba mu sotti, ndox mi même ni ñu ko yore ci dëkk bi, ndax dafa am loo xam ne moom la ñuy wax ay standard, ci nu mu gën a moderne, gën a rafete, gën a jekk, ba nga xam ne nit ñi dootuñu am benn jafe-jafe. Loolu itam danañ ca liggéey, te dañ bëgg fu ñu ci toll ñu ñëw waxtaane ko ak yow, waxtaane ko ak ñi nga ñuy booleel, ñu defar ko noo xam ni dafay méngoo ak Touba ni mu mel. Parce que xëy na nañuy joxe ndox Dakar mënul bokk ak nañu koy joxe fii ci Touba. Moo tax dañu bëgg loolu bokk ci waxtaan yi. Waaye projet boobu moom moo tax tey moom dama daan ñëw ci nawet bi di xaw a sonn ndax ndox mi, waaye tey te dama sant Yàlla ndax dama bëgg tàllal loxo boo ñu ñaanalee ci loolu, Yàlla yombalal ñu ko. Macha Allah, macha Allah.
Dañuy daal di waaxu jubal foofa ca Mbàkke Bawal. Mbooloo mu takku ma ñu fa seen ci dikku tête de liste président Pastef Ousmane Sonko ci campagne ya ñu doon amal waajalee ko élection législative yi 2024. Ñu ànd teewlu ko.
Tey dafa am ñu ma woo ne ma wëyi, ñoom dañuy dem seeti yenn communauté yi ne leen Sonko yéen rek la bañ. Daan nañ ko def fii ci Touba Mbacké, fu ne ñu dugg fa ne waa ji bés bu jëlee réew mi màggal dootu fi am. Defe naa màggalu ren li état du Sénégal def bi màggal di am ba léegi état mosu koo def, mosul am. Te noonu la amee ci gàmmu gi, noonu la amee ci Popenguine, Noonu la amee ci leneen ak leneen. Nit ñi ñoo war a bañ ñu leen di nax wala ñu leen di utiliser ci yenn yi. Nun nag duñu politiciens yoo xam ne bëgg ay carte dina tax ñu dem di wax nit ñi lu dul yoon. Coow li ñu bëgg a andi ci li ma wax man ci xale bu jigéen bu musóoru, loolu duma ci dellu tarfata ayn. Suñu responsabilité fii ci réew mi mooy sénégalais bu ne li nga xam ne sa droit la nga mun koo jot. Dafa am lu ñuy wax droit à l'éducation. Xale bu bëgg a jàngi, boo takkee sa croix, boo duggee ci école ak bu mu munti doon, su dee école bi bokk na ci école yi nga xam ne ñi ngi ci programme laïque bi, parce que dañuy wax franco arabe. Franco arabe dafa am français am arabe, mais ci école laïque bi la bokk. Dañuy wax privé catholique, ci école laïque bi la bokk. Mathématique lañ fay jàngale ak français ak anglais ak, waaye jàngale wuñu fa diine. Ku bëgg a jàng diine da ngay dem ci daara ji wala nga dem ci catéchisme bi. Ñooñu mun nañ ne ñooñu école privée totale la ñu fay jàngale le culte. Looloo tax école privée yooyu yëpp ngeen dégg, état bi da leen di jox subvention. At bu ne dinañu génne lu ëpp 1 milliard 700 jox ko école yooyu, muy privé catholique, muy privé laïque, parce que mission de service public la ñu am. Moo tax amuñu droit ñu naan xale ñëw na ci école, moo xam ku dem ci franco arabe takk croix am, dafa am droit dugg jàng français. Bu dee arabe bi intéressé ko, bu wàcc jotee mu ñibbi. Ku def kolam école boo dugg ci Sénégal da nga war a dem jàngi. Loolu nag du lu ñuy négocier. Defuñu ko contre une communauté, defuñu ko contre une religion, mais dañ ko def au nom de la responsabilité de l'État. Ma leeral ko mu jeex. Mais mieux encore, école yooyu ñu naan école française la, waa France ñoo ko moom, Notre-Dame du Liban ak xawma lan, du ñu nangu xale Sénégal di sénégalaise, ki nga xam ne sénégalaise la, ne man bopp neen lay doxee, droit am la, te taxul keneen gën ko. Waaye ki ne man damay musóoru, bu demee ci école boobu ñu ne ko doo fi jànge, na ñëw ne ñu école France bi nee nañ duma fi dugg, duma jàng, ñu xool ndax du fa dugg. Parce que duñ ñu yab nag seen réew, duñ ñu yab seen réew, dellu si ñëw yab ñu suñu réew, loolu duñ ko nangu.
Ñu desandi ba tey foofa ca waajtaayu màggalu Serigne Mbacke Kanni Bousso ca Touba Kodialé, ay plateau spécial yu ñu préparé ci Serigne Mbacke Kanni Bousso ngir waajalee ko màggal gi.
Sëriñ bi ni mu nosee woon liggéey bi day feeñ ba ci mag ñi, kenn ku nekk fam la féetale woon. Te Sëriñ Mbàkke Kanni yaakaar naa ñu ci bare bare ràññee woon nañ ko ci biir kër Sëriñ Tuubaa, ne woon maanaam ñi sëriñ bi daan defloo ci mbiri biiram ci la bokkoon, mel na di ko binduloo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na sax du yu ñu war a wax. Kon kooku amoon na ab xalaaqa bu dëgër ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa.
Mag ñu baax ñi nettali nañ ne Sëriñ Tuubaa daana wax ne sëñ Mbusoobe njabootam gépp jox na ma ko te nangu naa ko, waaye it njaboot gu ma jox lépp lu bàyyi ko fi moom day fekk mu set, damay fekk mu set wicc ba def ca dara rek cay des. Loolu mooy li nga xam ne seexu kaamil yi suyux al nit yàlla yu mat yi, li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci seenub taalibe. Ka ku ne xam na ne Seexul Xadim ñi àndoon ak moom, bu dee alxuraan mokkal nañ ko ba kawe njort, àgg ci fu kawe njort. Bu dee xam-xam it géeju nañ ci, waaye ànd ak loolu lépp biñ gisee Seexul Xadim day mel ne njàng mooma du ma ne dañ koo teg fële sax, waaye dañoo gis loo xam ne moo kawe am njàng. Ndax ku ne xam na ne njàng moom boo jàngee ba noppi faw nga góorgóorlu sa góorgóorlu bopp pour jëfe li nga jàng. Ki nga xam ne nag boo ko joxee sa bopp dana def ci loo xam ne dana def ci yow loo xam ne boo góorgóorlu woon sam njàng sax du ko mën a def ci yow. Kooku mooy Seyxul Xadim.
Dañuy daal di jawali foofa ca Touba Kodialé Bousso waajtaayu mbaleem set setal ma ñu fa war a amal ngir waajaleeku bisub màggal gi.
Ñi ngi yëgal nag Képp koo xam ne aju nga ci kër gi, wala nga di mbokk taalibe, wala ngay sancaan bu nekk ci dëkk ba, ni nga xam ne alxames la 14 novembre nañu ko baaxoo def, danañ xëy ñëw foofee ci Kodialé ci pénc ma, lu fa waaj setal ñu setal ko, lu fa waaj defar ñu defaraat ko. Ñu ngi ci woo ñëpp, dëkkandoo yi wër foofu yëpp, bàyyiwuñu Daaru Xaddim, bàyyiwuñu Jàjjiga, bàyyiwuñu Tawfeex, bàyyiwuñu Daaru Karim ba Nayde, dëkk yi wër yooyu yëpp ñu ngi leen tàllal loxo ba ca Aliya. Képp koo xam ne mën ngaa xëy ci alxames ñëw ànd ko ñun ci bis boobee, muy góor muy jigéen, ñu ngi koy sàkku ci ñoom. Di ko sàkku ci mit waa daayira Asaabu Jannati bii setal, nga xam nañu ko daa def, yabal fa mbooloo mu ñëw di setal, ñoom it ñu ngi leen di yëgal bis boobee ci alxames jooju la 14. Bu ñu eggee ci màggal ga nag, muy le 24 novembre, dimanche 24 novembre, nañu ko daan defee rek, xëy ci alxuraan ji ak xasida yi ak sikkar yi ak bernde yi. Bu ñu demee ba sëlmal tàkkusaan, nañu ko daan defee tamit, waxtaanu diine wu am solo la ñuy def ginnaaw bu ñu sëlmal tàkkusaan ngir yewee ko gan ñi. Bu ñu jëlee timis, waxtaan wu noppee, ñëpp ñu yeewee ko. Kon ñu ngi sàkku ci mbokk yi, nañu ko daan defe di ñu ànd ak ñun, ñooñu la ñu ngi leen di tàllal loxo ngir loolee ña ko daa defee ñu defee ko noonu, bàyyiwuñu kenn.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii mooy li gënoon a fés ci xibaar yi ñu jagleel màggaluk Touba Kodialé. Di leen jox dig daje ci yeneeni jotaay ak yeneeni xibaar. Jërë ngeen jëf.
Kam ju baax jay ilimaani Njurbel, Seex Mbakke kenn ni waaju leer ab armel.